Te tamit dina wax ne am na ay câble HDMI yu wax fibre optique yoo xam ne wax dëgg Yàlla câble yu baax la, muy câble yoo xam ne yu sew la. Maanaam bu waxee fibre optique mooy ay câble yoo xam ne yu sew la doon, yoo xam ne maanaam ndax noonu la neex mën nga koo lemee. Xam naa après dina ko filmer wan leen ko, muy ay fibre yoo xam ne wax dëgg Yàlla ay câble yoo xam ne ko soxla bu ñu ko jëlee utiliser léegi mi ngi bëgg a yàgg, amuñu ci benn jafe-jafe, te câble yu neex a utiliser la. Comme waaye nag 50 mètres moo si am ak 100 mètres. Bu dee 50 mètres bi moom ki ñuy faral ki nga xam ne moo ñu faral di jox bagage, kooku bu da ngaa jeexal. Léegi kooku soxla daal boo ñu contacter ñu jaay ko si mooy bu dee 50 mètres bi jeex na, waaye 100 mètres bi moo des. 100 mètres bi nag ñu ko jaayee 30 000. Wax dëgg Yàlla ko comme 100 mètres moom 30 000 câble bu yomb la, ndax bu dee yenn câble yi nga xam ne 20 mètres bi day dem ba ay 7000, 8000, muy 20 mètres bi rek. Kon bii 100 mètres bi ñu la ko jaay 30 000. Képp soxla rek boo ñu contacter ñu jaay la ko, fekk foo nekk ci Sénégal rek mën nañu ko jaay incha Allah rabbi. Mbokk, salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu leen di ziar bu baax a baax, di la jaajëfal yi nga xam ne ñu bàyyi xel suñu chaîne bi di Mix Sénégal. Cheikh Anta la moo nekk ci kàddu gi, da jaajëfal ñëpp rek ci topp nga xam ne yéen ñi koy topp suñu tuto yi nga xam ne ñu ngi koy def fii ci suñu chaîne bi di Vmix. Kon nag tey nag ñëwaat ci seen beneen numéro ni ñu koy defee à chaque fois. Tey rek ñëw si beneen boo xam jàpp naa tamit dina leen amal njariñ yi nga xam ne ñuy faral def production direct. Xam naa tey dañ maanaam dañuy def loolu, dañ leen wan loolu direct ngir vidéo bi bañ a gudd. Léegi bu jëm si wàllu maanaam li mu ne xam naa léegi damay dugg si boo ñëw fi paramètre, comme muy partie bi nga xam ne moom lañu gis, muy partie correction des couleurs. Correction des couleurs mu doon partie boo xam ne partie bu am solo la lu jëm si ñi nga xam ne dañuy produit, maanaam dañuy produit direct vidéo. Soo branché say caméra, est-ce que ñun dañoo war a branché, da war a, est-ce que ñun dañoo war a branché caméra rek wàcc ko noonu, def dafa benn tâtonnage, maanaam dafa benn couleur, dafa xool say lumière, xaw ma lumière, xool ba xam image bi, est-ce que c'est normal? Loolu nag laa leen wax, est-ce que ndax gis nañu ne saa ngi ay direct yoo xam ne image bi day wax tàll tàll, doo branché sa caméra rek def lancé ajouté image ñëw noonu rek nga produit. Ndax su mel ne boo mënee bu fekkee yow mi nga xam ne faral defal montage, même boo dem jëlee, boo demee jëlee image, yow caméra bi nga yor leer na, def na lépp, nga dem jëlee image ñëw teg, est-ce que da nga image bi da nga war a ñëw rek teg solution montage rek ñëw bind, maanaam monté, dagg dagg li nga dagg dagg, teg say PC ñëw rendre noonu? Est-ce que da nga war a def? Déedéet. Même vidéo bi nga da nga jël montage, da nga ko jëli sax ñëw war ko montage, war nga see mën a vidéo bi man war nga see mën a maanaam toog taxaw, maa ngi vidéo bi fekkee dafa laaj lumière bi dafa tuuti, nga xaw nga yokk sa lumière. Fekkee tamit image bi xaw naa weex, nga xaw ko tuuti naa xam li ma ne, comme li ma ne ñi nga xam ne dañuy faral def photo, ku xam ne day raxas photo, doo ñu photo ko noonu, il faut nga jëm koo raxas xaw a couleur yeeg partie bi nag loola jëriñ, ndax vMix bi lépp lu ñu fi def rek am na lu ko tax a jot, am na lu ko tax a jóg. Defuñu ko nii par hasard. Ak dama fi moom defuñu fi dara pour hasard, def ko nii rek, dañ ko def nii rek, waaye lii dañ ko def ngir yow sa boo dugalee sa direct nga xool image bi, nga fekk doo war a defaraat la sotti, maanaam xaw ko la lumière bi xaw a couleur ko, xaw mu xaw a fekk dafa image dafa xaw a weex, mu xaw a jox beneen couleur son, xaw a rouge, maanaam yooyu yëpp naan fii loolu la jariñ. Comme fii da nga ko war a xam di ko def, waaye loo dir sa direct rek ajouté rek sànni noonu mu dem, nga xam ne maanaam bi saa ngi image bi day weex tal, xam ne qualité image bi leer na, waaye image bi boo xoolee dafa kii, dafa weex tal tal tal. Waaw, loolu nag moom tamit jàpp naa tamit moom mu tuuta dem noonu. Boo produit vidéo ñëw, vidéo bi nga war nga mën a demee film ji vidéo ñëw war ko monter, war ko monter, du doo ñëw monter na dugal te di nga def say couleur, xaw a la totnage yi gis nii, xaw a jëkk-jëkkal kii, ah c'est moo de c'est baax de. Léegi nag comme vidéo bi nga gis nii, benn vidéo la ko, exemple vidéo bi nii boo xoolee mën naa wax am na tuuti couleur, kii bi xaw naa weex tuuti rek. Léegi vidéo bi mën naa koo def mu xaw a jël beneen couleur, changer couleur yeeg, xaw a kii, moo xam noir la mu ak lu sama def daal, loolu la jëriñ. Léegi bu ñëw ci paramètre vidéo bi, bu nekk fii par défaut, léegi day ñëw fi mu bind correction des couleurs. Boo gis correction couleur fii, accéléré fii muy gain bi fii man da lay yokkal sa caméra bi, bu nga pense kay affaire bi lu xaw a lëndëm nii, ma nga yokk tuuti lumière, man maanaam nag dina xaw a am tuuti grain nag moom. Kon ni ma defee nii, nga gis boo xool image bi leer na, waaye mi tàmbalee weex. Waaw, léegi yaa gis boo xoolee fekk na weexaay dafa ëpp, kii dafa ëpp, lumière dafa ëpp trop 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 trop. Fi nga nekk boo wàññi, bu fekkee wàññi man ko wàññi si caméra bi, wala tam na ko wàññi fii nii. Xam léegi Kii bi ñu lay bañ léegi rek fii lay nekk par défaut. Léegi fekkee damaa def lu ëpp, damay def nii mu dellu à zéro. Léegi fii couleur ay gain bi, couleur bi nga xam ne yoo xool couleur bi dafa war a jaune, dafa vert, bleu, rouge, comme nii yaa ngi leen gis nii. Ñu koy ni mu koy dawalee nii, damay teg ci souris bi nii rek, damay def nii rek, waa gis xool yi moom c'est pas yi moom kii wuñ tax ñoo nii yi, maanaam dañ ko bañ a laal. Man moom ak la ëpp moom yi moom du ma ko laal moom, ndax daanaka couleur, xanaa couleur bi xaw a di rek, waaye sax boo defee nag mën nga am couleur bu xaw a exact. Léegi bu ñu bëggee dellu à zéro, dañ ne def nii rek. Dañ saa si kii bi fii la war nekk par défaut, ci milieu bi la war nekk par défaut. Fii nii mooy kii bi. Léegi nag man nag li ëpp fi may li nga xam ne danaa ko laal muy fii nii. Fii image bu xawee weex tàll, boo ko kilaa dinaa xaw a indi beneen couleur. Boo sax bu ma defee nii teg ci souris bi nii, su ma xëccee nii, yaa ngi gis image bi dina xaw jox jëla mel ni image bu xaw a son nii, xaw a bi image bi xaw ma xaw a day xaw a kii, day gën a kii daal, day gën a couleur vidéo bi comme bii nii ngay gis. Bu xoolee image bi, couleur image vidéo bi. Léegi man la su ma delloo nii, dañuy xool fi ma delloo nii, nga gis bii mooy normal bi, nga gis normal bi. Léegi boo defee nii muy xaw a am tuuti beneen couleur moo jox. Léegi fii day dellu, bii mooy gën pour mu gën a xaw a joxe jox la tuuti noir moom mooy boo defee nii ginnaaw nii nii moo ko kii. Léegi fii tamit kii la, teinte la def nii jëm si wàllum teinte la. Maam yii moom ay kii yoo xam ne maam yow mi koo xam ne duñ la wax ne yow lii ngay def, lii mooy obligatoire, li nga war a def, li waroo def lii. Yow yaay toog xool booy fii produit nga xool ci image bi, maanaam nga def say correction couleur daal, xool couleur def nii. Day mel ne koy ki nga xam ne ñi nga xam ne dañuy raxas photo, retouche photo, ñooñu ku nekk ak na ngay retoucher bokkuñu. Ñii lii moo leen, lii moo leen dàqal, lii ma question de choix la. Nekku ne li leen wax jàng, lii ngay war def, lii ngay war def. Yaa nag yaa war a jug saa boo produit, saa booy def production direct, boo associé caméra nga dugg si couleur ak couleur bi, nga xool, nga xool, dugg xool ba xam est-ce que couleur bi nii baax na, est-ce que du ko defee nii, est-ce que nii ak nii. Waaw, waaye doo nag ñu jox produit rek nga jékki-jékki rek, waaw, day branché noonu mu jàll. Il faut nga def tuuti say correction, xool couleur bi fii, est-ce que defee nii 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 nii, loolu dana si baax. Xam naa nag vidéo bi mën naa bëgg gudd. Fi lay ñëw vidéo bi. Xam naa incha Allah dana ñàkk dana si ñëwaat defee mu am yii mu gën a leer. Waaye nag jàpp naa yii moom nekkul ne dana ne lii ngay def, waaye dana leen ko wan ne lii ak lii, waaye rek est-ce que du boo defee nii du gën. Yéen a boo ñëw boo xool, boo dugg seen kii ngeen xool yëpp ay kii la, ngeen xool fu ne ngeen dugg fa laal xool ba xam di ngeen am lu leen gënal, wala boo di ngeen am loo xam ne exactement dina baax si yéen seen production bi nga xam ne moo ngay def si direct bi. Kon nag foofu la ñuy vidéo bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Cheikh Anta la moo nekk ci kàddu gi, di jaajëfal bu baax a baax topp gi ngeen koy topp. Jërë ngeen jëf.